Leerug Touba.
Bismillah. Awnaka yaa muaynu wa bika nastain. Jógal jëlaat sa xalim yow baas te daa di béral li xew ci Tuubaa ci fan yi jaaduwul rafetul. Daa mel ni Tuubaa ga woon daa won ni ngir li fi xew daa mës la xew. Li fi xew tey gan ñi ñoo ko xewal. Di ŋàbbi gànnaay di kër aw nit di jam ak a rey daa mës la xew fii ci Tuubaa, jaaduwul rafetul. Ka mës la rey mës la yàqal kenn moo ko goron. Kon tey ku ñëw di fi lor as cam sa jikko matul. Gàddaay sa kër maam faseek suufam sa dab si Sëriñ Tuubaa di lor aw nitam kum jaaxalul nitewul. Doo am ayug bis te déggoo kun fi jam ba mu dee, mbaa kun fi jël alalam, mbaa gor sunuy toroxal. Ak mbewte ak ñàkk ab yar laa fi gis ci lu bér, ànd ak dëgër bopp booleeg ñàkk faale ndigal. Niiw kersa ak ñàkki teggiin xew na fii ci lu bér, ak ñàkk wormaal Sëriñ Tuubaa mi leen di teral. Fi ngay wuteeg mucc yow yaakaare faa defaroo, soo jëf ba yàqoo fa xam ngee alku rekk la dal. Fi ngay wuteeg mucc yow yaakaare faa defaroo, sooy jëf ba yàqoo fa xam ngee alku rekk la dal. Tee ngeen a wormaal Sëriñ Tuubaa ci dàkk mbégam. Ko xam ci Seex Bàmba aslëf faww danga ko ragal. Te dëkk Tuubaa di waa Tuubaa ko gën ku fi ñëw tey mooy ndigal lum fi sax-sax bokkagul jegeñul. Nan jiima roy doomi Tuubaa waaye Bàmba du bew tey moytu rey nit fi Tuubaa, tuubi leen te jubal. Yol baa ngi dem geejo, nañ leen jàjju nag te defar ndaw ñii ñu am diine, am xam-xam, amuk rafetal. Jël nañ fi ay ndaw ba tey jii kenn xamul fu ñu sax. Tey noo ngi daas paaka tey rey ak di ŋàbbi fetal. Nan maase dooleel ñi sàlloo sàmm worma ji ak ñiy saytu kaaraange Tuuba ak di leen dëgëral. Kuy làqu ngir loru nit siiwal ko rekk ca war. Kuy jaan di dugg këram nay fuglu ak yeti kel. Kuy làqu ngir loru nit siiwal ko rekk ca war. Kuy jaan di duggi këram nay fuglu ak yeti kel. Gendarmerie waa police ak waa safinatu ak xuddaamu nañ leen di dooleel ak yeneeni kuréel. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim.
Leerug Touba, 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 leerug Touba.